Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Waa kay, jërëjëf mbokk yi xam ne ngi seetaan seen télévision As-Samadiyya TV. Ba tey noo ngi fii ci daaray Poroxaan, daaray Maam Jaara Bousso, fas yéene leen dugal ci mboolem daara ji. Ginnaaw boo xamante ni jóge nañ ci Sëriñ Abo Jaxate mi nga xam ne mooy directeur bi, nga xam ne ànd ak moom waxtaan wu am solo boobu. Xam ngeen ci biir waxtaan wi yéen a ngi doon dégg mu di ñu waxal Sëriñ Ablaye Diakhoumpa, nga xam ne mooy surveillant général bi nga xamante ni moo nekk fii ci daara Soxna Jaara, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu surveillant donga yi moom mooy koy saytu. Waaye muy doon koo xam ne te ginnaaw boo xam ne Serigne Moussa Bassirou sanc na daara ji 2005, Yàlla defal na ko tawfeex mu fekkee liggéey boobu yëpp. Ñu bëgg rek mu indil nu cosaanul daara ji ak it lan moo taxan sëriñ bi sanc daara ji ak gis-gis bu am solo boobu nga xam ne naka jekk Sëriñ Bassirou way juróom mu tedd ba amal na ko ba mu egsi ci moom mi nga xamante ni mooy Serigne Moussa Bassirou.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Koso, noo ngi lay nuyu lu bari, di nuyu bu baax Sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïb mi nga xam ne moo la fi yebal. Liggéey bi ngeen di liggéey ab liggéeyama, muy liggéeyu ni ma koy faral di tudde mooy yaatal lu baax. Maa ngi koy nuyu lu bari, di siyaare mboolem kilifa gu bokk ci mbooloom As-Samadiyya, di nuyu jullit ñi ci réew mi yëpp ak bitim réew, di siyaare sunu kilifa gu tedd yi nga xam ne moo jaboote jullit ñëpp, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu gën koo yokk ak wér, bàyyi ko kom xelam ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lislaam mu liggéey ko te daje cee ngërëmul Sëñ Tuubaa lu dappetu lu mu bokk ak ñëpp. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di sant Yàlla mi nu taw feexal nu fekkewaat at mi it ba noppi mu may nu tal ko. Fekke gi la ca war ci sant Yàlla lottu nañ ci, tal gi it amuñu ak cantam, xanaa dañ ko yéene rek jël suñ lépp nag, yéene yooyu yëpp ñu dajale ko, dugal tàbbal ko ci biir Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla nangu na léppam. Kon nu rafet njort ne suñ borom dana ca jaare nanguwaale sunu lépp, Yàlla mën na ko. Di la jaajëfal bu baax nag ci say taxawaay, ñu ngi lay mutaaba, ñu ngi lay suivre bu baax a baax ci yu bare bare. Waaye barab bii ngeen ñëw, ki fi tëdd mooy Soxna Mariama Bousso. Yàggu fi, daanaka lim fi def bu matee 2 at ci lay yem. Waaye barkeel gu ab liggéeyam barkeel moo tax tur wi daj àddina kapp ba mu mel ne fii dafay cosaanu wala mu tëdd fi at yu bari. Cosaanu wu fi, at yim fi def bariwut. Waaye sunu boroom a demee noonu. Yàlla boo koy liggéeyal te naxoo ko ci sa pas-pas, sunu boroom day rëyal sab liggéey. Li ci am solo mooy loolu. Sunu boroom bu fekkee da nga koy liggéeyal, sa yéene rëy ba noppi rafet te naxoo ko ci sa pas-pas, bu la sunu boroom di fay day mel ne sa dundu gépp nga ko liggéeyal, ndax Yàlla du sànk jëfi ku sell. Tëraayu Soxna Jaara boobu moo barkeel, moo jox valeur suufu Saalum sépp, ndax tëdd gi mu fi tëdd. Boroom xam-xam wax ne wama xubbu diyaari shaxaf na xal bi walakin xubbu man sakana diyaara. Maanaam barab bu ne ña fa tëdd ñoo tax barab ba mel na mu mel. Mën nañ koo misaal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, waxoon na waa Madina ne leen fawz bi ngeen am, li leen ko may mooy yonente bi tëdd ngeen dëkk wër ko. Tuubaa ak la ko wër, fawz bi ñu am li leen ko may mooy Sëñ Tuubaa ma fa tëdd ñu dëkk wër ko. Soxna Jaara it ab tëraayam fii ci la Yàlla defee barke ci suufu dëkk bi ak li wër dëkk bi. Bi mu fi tëddee nag, day soxna soo xam ne war téefam ci digganteem ak boroomam la ko ca waroon lépp def na ko. Digganteem ak Sëñ Mbàkke Moor mi mu nekkaloon, la ko ca wax waroon lépp def na ko ba noppi liggéeyal sëriñ bi ci boppam. Liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa, boo yëree Minanul Baaxil Xadim da nga gis ne Sëñ Basiru tarkiis na ci, waaye bi mel na ne bi ko ci gën a yitteel mooy li ñuy tuddee xefdul xayb. Xefdul xayb mooy denc kumpa.
Te denckati kumpa yooyu, gis nga ni suñu borom defee ak ñoom ci alxuraan, tudd na leen tudd goo xam ne tuddug yëkkati la. Fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bi ma xafidallah. Kon denc kumpa day lu am solo. Soxna Jaara kon liggéey na liggéey yu am solo, mooy liggéeyal na boromam, liggéeyal na sëñ Mbàkke Moor, waaye liggéeyal na sëriñ bi. Looloo tax sëñ bi bàyyi woon ko lool xel ngir denc gi mu ko dencal sekkareem ba ñu xaar waxtu yi mu war a feeñ, mu feeñ ngir ñëpp mën koo jariñoo. Loolu lu sori ci sëñ Tuubaa la, ba mu daan ko waxal boppam. Bi mu fi tëddee nag, ginnaaw sëñ bi bàyyi na ko xel, fu sëñ bi masa ne mi ngi bàyyi xel soxna si. Wax nañ ne sax bu nit masaana bàyyi koo Saalum nuyu sëñ bi, sëñ bi dafa mujjoon xàmmee waxiinu Saalum Saalum ngir barab bi ak soxna si. Boo jógee Saalum nuyu sëñ Tuubaa, foo ko mën a fekk faw mu laaj la foo bawoo ci Saalum. Ci biir laaj bi dana la laaj ndax xam nga Poroxaanam déet, dana la laaj ndax xam nga ci barabu waajuram wi dara wala déet. Ba ñuy dem di dem ba ku ñuy wax sëñ Baarataal jóge fii ci Fetto ginnaaw kër Maba dem nuy ji sëñ bi Jolof. Sëñ bi yóbbante ko ci sëñ Mbay Muuma Njaay, sëñ Babacar Jëbu, sëñ Moussa Paté Dramé, sëñ Maba Awa, ne leen bu ngeen dem, ne ko bu ngeen demee nga waxal ma leen ne leen nañ dem ca sama barabu waajur woowa nemmikul ma ko te di ma ko wettalil. Wax nañ ne sëñ Baarataal bi mu ñëwee ba Pont Noir bu Kaolack fa la daje ak sëñ Mbay Muuma mu jóge woon Mbuuma jëm Kaolack, mu wax ko ko mu dëpp, mu ne kuuj dëpp. Wax nañ ne sax bi mu koy wax daa fekk mu war ci fas. Bi mu ko nee sëñ Tuubaa nee na mu ne cirib, nee na sëñ Babacar ne ko sëñ Baarataal ne ko ah foo jëm, mu ne ko ndigalul sëriñ bi du ma fekk ci kaw, ci suuf la may fekk. Wax ko mu dëpp, wax leen ko ñu sàkk waxtu woo xam ne ci la ñuy ñëw fii di fi daje. Waaw, yendoo jàng alxuraan, togg ay ñam, mbooloo fekk leen fi ngir ñu jëfe ndigal li leen sëriñ bi sant. Ñoom ñoo ñi nag fa sëñ Tuubaa lañ xamee sëñ Basiru, ndax sëñ Basiru yàlla def na fu sëriñ bi masa ne nekk noon na fa ak moom, kon miinoon nañ ko, xamoon nañ ko, jaxasoo woon nañu ak moom, ak jaxasoo amoon na ba ñoom sax daanañ invité sëriñ Basiru ci ma bis boobu ñuy fàttaliku fii mu daan ci dikk. Waaye nag ñu dem ba jëmmi jamono nag sëñ bi ci boppam woolu sëñ Basiru mu ñëw, mu ne ko sa maam kat daf maa feeñu wax ne dafa soxla ku ko wéttali, ma taamu nga wéttali jël ma ko. Daal di koy jox xamtu, ndax fi barab bi nekkoon réer na, ndax àll bi fatt na, ndax 1965 la fi Soxna Jaara ñëw, 66 mu nelaw ñu denc ko fi, 67 sëñ Moor Anta Sali toxoo fi dem Pataar, Maba Awa nu mu tudd si kii Ñooro sëñ waaye dama koy fàtte waay, ki indi woon sëriñ si fii ci tund wi, déedéet du Amadou Seexu, kii cay waj la, ki indi woon sëriñ bi Maba songook buur siin fa maag ci somb nelaw. Kon fii soxna si képp a fi des léegi, ndax booba ay séréer ak i tukkulóor fi dëkkoon, ñu di ko wax Poroxaan tukkulóor. Waaye sëñ bi di bàyyi xel barab bi. Bi nga xamee ne jox na sëñ Basiiru xamtu nag, sëñ Tuubaa ci boppam boo yëree téere bi Abdourahman lu bind, sëñ Abdourahman moom sëñ Moustapha Abdourahman tudde ko Soxna Jaara al ummu al mithaliya, boo ko yëree da nga ko ca fekk. Sëñ Basiiru ko sëñ Tuubaa ko jox xamtu ne ko boo demee ba barab sàngam ëkkug jana ma nga fa, garabug jana defe naa ñu bari xam nañ ko. Boo ñëwee ba ci ëkk gi na nga jublu penku, dox juróom-ñaari xasab ci sa ndeyjoor, mooy lii, tibb suuf ber ko, ñëw ba fa nga taxawoon nga dox juróom-ñaari xasab ci sa wetu càmmooñ, tibb suuf ber ko, indil ma ñaari suuf yi waaye bu leen boolee. Ñu ko indee sëñ bi foon suuf su njëkk si daal di sotti ci suuf ne ko du si sa maam tëddul fii, daal di foon suufu ñaareel si ne ko fii la sa maam tëdd. Sëñ Basiru nag bi muy réhabilité carrément Poroxaan, watiiru fas la dugg yi ñuy wax carrosse, roi yi tubaab yi ñoo ko daan war, ñeenti fas ñoo koy diri ca jamono yooya. Carrosse bi sëñ Mahmoud Diané moo ko doon dawal, moo nekkoon ak sëñ Abdul Hakim. Sëñ Basiru ànd ak sëñ Mahmoud Diané moom yi, sëñ Mouhamadou Fall alxuraan, sëñ Mbay Laam, sëñ Mat Laam. Sëñ Mouhamadou Fall alxuraan xam ngeen ko, mooy ki sëñ Son bu doon leeral ni ko sëñ Tuubaa solee alxuraan ca Mauritanie par 20 si.
Bi ñu ñëwee ba Nioro wàcc kër Thierno Ahmadou Ba, sëñ Basiru ne ko ndax xam nga fu barabu soxna si toll fi mu ne? Mu ne ko xawma ko de, waaye am na góor gu fi nekk xam na ko. Sëñ Basiru ne ko nañ ma ko wool. Biñ ko woo mu ñëw, sëñ Basiru ne ko ndax xam nga fu barabu soxna si ne? Mu ne ko xam naa ko, waaye nag faaw ñu wut ay jumtukaay yu ñu la daggale yoon wi sa fas wi war a aw ba nga mën a àgg ca barab ba, ndax àll bi dafa fatt. Noonu yi lañ def. Sëñ Basiru xëyee Ñooro, mbooloo mi jiitu. Wax nañ ne bi sëriñ Basiru di egsi booba gee jege na, mu wàcce bagage yi daal di wax Ceerno Ba ne ko man nag fii laay fanaan, maa ñi ma àndal, na nga dellu, boo demee nga wax commandant bi fi nekk ne nañ leen wutal ay lampi tempête yu ngeen takk ci garab yi ngir bu ngeen di indi reer xam fi ngeen di aw. Ceerno Ba ci yërëm sëñ Basiru ak ñeewante ko ci waxtu woowu, mu dem wut ñu encercler sëñ Basiru ngir wéttali ko ci nëbbutu. Sëñ Basiru xam ko, woo ko mu ñëw, mu ne ko Ceerno, xam naa li nga def, waaye ñi nga fi indi bu fekkee dañuy wéye ndigal ne leen nañu dellu. Man fii ma nekk Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa doy nañ ma fi wéttal. Waaw, wax ko ko daal di ànd woo mbooloo moom yi mu àndal, ki ñuy wax Mouhamadou Fall alxuraan. Sëñ Basiru ne ko toogal samay tànk di tari alxuraan waaye bul nelaw. Woo sëñ Mahmoud Diané ne ko ñëwal ci sama bopp di tari alxuraan waaye bul nelaw. Woo sëñ Mat Laam ne ko ñëwal ci sama ndeyjoor di jàng xasaayit. Woo sëñ Mbay Laam ne ko ñëwal sama càmmooñ di tudd Yàlla, bu ci kenn nelaw. Bi ñu xëyee nag sëñ Basiru ñëw ci barabu soxna si, jàng li muy jàng, jàng ay ahsaabam ak i awraadam, jóg fuddu daal ne Mouhamadou Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko barab bii fas naa yéene mu mel ne Touba. Mu ne ko mel na ni ba noppi. Sëñ Basiru ne ko insha Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah wa ma tashauna illa an yasha Allah. Xam nga ñoom seen lépp ci Yàlla lañ koy delloo. Ah, sëñ Basiru nag daal di taxaw nag ngir Poroxaan doonub dëkk, ndax daf ko ne fas naa yéene mu mel ne Touba. Yéeneem jooju yi sëñ Isaaxa day wax ne bu doon roox ñu war koo wutal jëmm, daaray Maam Jaara mooy jëmm ji, ndax Touba daara la. Sëñ Touba mi sanc, mi sos Touba, barabu jàngukaay la ko def, moo ko waxal boppam ci Matlabul Fawzayni: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Loolu la ñaan suñu borom ne nag ko def ba faw. Kon daara la. Kon bu sëñ Basiru ne fas naa yéene mu mel ne Touba, mooy fas naa yéene Poroxaan doon daara. Loolu la sëñ Basiru wax. Daal di taxaw nag ci mu doon ko, mu commencé di ami xalaat. Waaye ginnaaw sëñ Moustapha Bassirou di taawam, mu di ko yónni ci nguur ga fa nekk, gu fi nekkoon jamono jooju, ngir ñu wutal Poroxaan ay këyiti boppam mu tudd Poroxaan, ndax Poroxaan tukkulóor lañ ko daan wax, ay tukkulóor fi dëkkoon ak séréer. Ba 1966 mool yi sëñ Basiru mu jëm mool lu ngir ñu liggéey ci barab bi, sëñ Moustapha mottalil ko ko ci barab bi. Jamono jooja sëñ Moustapha defar barab bi ci ni jamono dikke ca waxtu woowa. Waaye bi fi sëñ Moustapha nekkee nag wuutu sëñ Basiru, ah, sëñ Moustapha gis ne Poroxaan ndénkaan la, sëñ Touba moo ko dénk sëriñ Basiru, waaye sëñ Basiru ñëpp a ko bokk, ndax sëñ Touba yilif ñëpp, soxna Jaara meññ ñëpp. Ah, sëñ Moustapha nag daal di dox doxalin wu rafet a rafet, mooy ginnaaw moom ñëpp a ko bokk, te bi fi sëñ Basiru di nekk njabootu sëñ Touba gépp dañ daan ñëw di ko fi fekk si di saafoonteeg moom. Sëñ Moustapha wéyal loola, gis ne Poroxaan sëñ Touba moo ko dénk sëriñ Basiru, waaye sëñ Basiru ñëpp a ci yem, ndax sëñ Touba mooy ki meññ ñëpp. Sëñ Moustapha nag daal ne kon fii ma toog jataayub sëriñ Basiru laa toogee, waaye danaa fexe ba ñi sëñ Basiru bokkal sëñ Touba yëg ne ñoog sëñ Basiru ko bokk. Lim njëkk a def mooy liñ koy indil màggal, sëñ Moustapha dafa yëg ne moomu ko, tàmbali di ko dajale. Ginnaaw Yàlla mayoon na ko muy borom xel, xel mi rafet lool, di xelli lu xelam dafa rafetoon, di xelli lu ku ne mën a jariñoo. Sëñ Moustapha ne xaaral, bi mu dajalee loolu ab diir mu ne dal li ma ci njëkk a def mooy jumaa. Jumaa ji nga fi njëkk a gis sëñ Muntaxa yeesal ko, moom la sëñ Moustapha tàmbali.
Moom la sëñ Moustapha tàmbali, liñ koy jox mu di ko ci def, jël dongay boppam yi nga xam ne ñoo newoon ci dëkk bi di muritu, ñu doon mënee bari yi liggéey jumaa ji, muy maçon yi, luñ ko indil mu def ko ca. Suñ màggalee ba màggal gi jeex, addiye yi ñëw, sëñ Moustapha di ko def ci enveloppe. Kok sëñ Tuubaa ku ñëw ku ne la cay sab cër mu yónnee la ko, ne la li rot, li fi rot si ci màggal gi mi ngi nii, noo ko bokk. Fekk na mu tàmbali barab bi ni ma la ko waxee woon, di ko liggéey. Fexe it ba dëkk bi di dëkk infrastructure d'abord, mu fexe ba ñu godronné Nioro Poroxaan. Sëñ Moustapha fexe ba dëkk bi doon siège communauté rurale, mu def fi ay jàngu. Li mu fi njëkk a def mooy école. Am na école élémentaire française, am na école franco arabe. Daal di déloger ak njabootam gu nekkoon ca réew ma, indi leen fii. Bari na ñu fi na ñoo xam ne fii du seen cosaan. Soxna Jaara mi fi tëdd sax, fii du cosaanam. Ñu jàng taarixam xam nañ ko. Ci réew mi nag la cosaanoo. Bu ngeen yëree xasida ak Masamba Marema Jóob moom mu nga xam ne soxna Jaara ndey daaraam la woon. Masamba Anta Ceeboo ko jur, Madun Pend Buyo jur ko, mooy maami Cheikh Mahamadul Murtada. Xasida googee dégg nga ci Masamba Marema ne: asilatin watanan sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha bana. Maanaam cosaanam mooy réew mi. Soxna Jaara sharafatoom it xam nañ ko boo ko toppee. Ah, léegi sëñ Moustapha fexe ba dëkk bi di dëkk nag, yaatu lool, ak njabootu boppam ñëw fi, mu indi fi doomam ñu di fi jàng. Bari na doomam joo gis am njàngam bënn fii la tàmbalee. Sëñ Bas Poroxaan mii fi jógee léegi rek doy na ci sëkk misaal. Bi mu fiy ñëw, sëñ Bas bi mu fiy ñëw dara néew fi, sëñ Moustapha indi ko fi. Bari na ci doomam ñoo xam ne fi la ñuy jaar, donga yi bari na ñoo xam ne fi la ñuy jaar. Defoon fi daaray tërbiya, di fi bay mbayum nawet ak mbayum noor, moom la fi sëñ Moustapha defoon. Daldi ne kon nag léegi gannaaw soxna Jaara ñëpp a ko bokk, xaaral mu wut fi ay barab yoo xam ne ñi sëñ Basiru bokkal soxna Jaara bu ñëwee ci dëkk bi ami dalukaay. Daal di songu kër maam Jaara gi. Li ko tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Murtada, mu defal la fi appartement boo xam ne waxtu woo dikkee ñu ubbi ko, waxtu woo ñëwee ñu ubbi appartement bi. Li ko tàmbalee ci soxna Faati Ja ci jigéen ñi ba ci soxna Maymunatu Suxra, mu defal la fi barab. Ñi bokk ak sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Moor, sëñ Mor Anta Sali, mu defal leen fi ay barab yoo xam ne ku fi ñëwoon waxtu woo ñëw ñu ubbi sa appartement. Kon defe naa ne yaatal gi gën naa fés ba ñoom ñëpp ñu am fii dalukaay. Loola nag xiirtal leen ci ñoom, ñenn ci ñoom wuti seen kër yi bopp bi ñu xamee ne fii ñoom ñëpp ko bokk. Loolu la sëñ Moustapha def ba dëkk bi di dëkk. Ci mujj gi nag daanaka daaray Maam Jaara am ngont la ci moom. Yàlla taw feexal ko. Sëñ Muntaxa dafay wax ne xalaat bi rek xaasi boppam la, maanaam xaasi defal fi soxna Jaara ab jàngukaay. Ndax soxna Jaara bu doon dund day jàngale, ndax booy juróom sëñ Mouhamadou Bousso mi ko jàngal alxuraan boroom xam-xam la woon. Soxna Asta Waalo Mbàkke way juróom bu jigéen boroom xam-xam la woon. Kon moom day daal di doon boroom xam-xam, ndax ci bii a tayiba boobu, ci environnement bu sain boobu la soxna Jaara génne, ñu jàngal ko ba mu xam. Xam nga xasida ak sëñ Masamba Marema junñu na ca loola ci xam-xamu ñi ko yilifoon. Amma abuha, axuha, xaaluha fahumu xayrul masaiqi axlaaqan wa adyaana. Kon niti diine lañ woon, di ñu rafet jikko. Wa kam balidin ata lil ilmi sayyidaha fartadda yulimu soxbaanab na soxbaana. Xasida gu gudd la, gu am solo, Masamba Marema moo ko def. Sëñ Moussa ne ah, soxna Jaara mii de bu fi nekkoon ab jàngalekat lay doon, ab yarekat lay doon, kon mbay ci sa wewu tànk. Yàlla taw feexal ko le 5 mai 2005 mu rëdd daaray Maam Jaara mu toll ci 8 hectares. Mu daldi ne nag ku tudd Maam Jaara képp moo fi ñëw. Bu tuddee Xadi, dëgg la, lu baax ñëpp a ko tax a jóg, waaye taxu koo jóg. Bu tuddee Sofi, du fi mën a ñëw. Yàlla da ko moyoon xel moo xam ne fi mu ne bu ko yemalewul woon ci Maam Jaara képp, ñi koy saytu doxa wéyal ko dana leen jafe. Ndax fi ne kay ay Maam Jaara képp fi ñëw te teewul am na Maam Jaara yu toog di xaarandi yu mën a gut a dikk. Kon bu ne woon daara jàngoog ubbi naa ko ngir ku am doom ju war a jàng, su boobaa defe naa ne Saytu ko dana jafe.
Ngi santaat bu baax a baax ci historique bu am solo bi nga xam ne Sëriñ Abdoulahi Diakhoumpa indi nañ ci Porokhane. Defe naa ne doy na sëkk, te yaakaar naa ne képp koo xam ne bëgg naa am marjaa bu wóor, muy ab delluwaay ci Porokhane, bu daal di toppee sunu émission bu am solo bi ñu Sëriñ Abdoulaye Diakhoumpa, dana ci mën a am xam-xam bu doy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.